Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi bu baax, mbooleem ñi teew ci jotaay bu tedd bi, jotaay bu màgg bi, jotaay bu yaakaaru bii. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen jox cër bi nga xam ni moom la leen Yàlla jox. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar ak ñaanal Yàlla Sëriñ Mama Amar moom Sëriñ Touba Amar mi nu gën a xam ci Sëriñ May, moom Sëriñ Ibra Joor Amar, moom Maam Gumba Binta. Moom Sëriñ Paate Tàggat Amar. Mii nga xam ni moo tooge jotaayub Sëriñ May. Ñu ngi ñaan Yàlla yàggal taxawaayam, ñu ngi ñaan Yàlla wéral ko. Mbooleem li mu yéene ak la way juróom wa yéene woon ak la Sëriñ Maam Gumba magam ju baax ja yéene woon, Yàlla na ko yeggale ci barke Cheikh Amadou Bamba. May nuyu njaboot gi bu baax, mbooleem koo xam ni doom nga wala nga sëtoo ci Sëriñ May mbaa Sëñ Ibra Joor mbaa Sëñ Ndongo Joor mbaa Sëñ Paate Joor mbaa Sëriñ Mama Joor mbaa Sëriñ Omar Amar, ñi nga xam ni ñooy njabootuk Maam Gumba Binta, ku ci sëtoo maa ngi lay nuyu, maa ngi lay jox cër. Di ñaan Yàlla daje bi nu daje, li nu ci diggee Yàlla na nu dal ñun ñu fi teew. Mooy fii ak ñuy fàttaliku ñu baax ñi, jotaay ba yërmandey sa borom da cay wàcc, Yàlla na dal ci ñun. Inda zikri salihina tanzilu rahma. May nuyu sët yi nga xam ni ñoo ŋànk liggéey bi te Sëriñ Xaadim Amar dox suma diggante ak ñoom. Maa ngi leen di nuyu, di leen jox cër. Kenn ku ne ci ñoom su ko waxtu doon mate damay tudd sa tur, ndax kenn ku ne ci ñoom jar na ko. Waaw, bu fekkee ni nit ku baax day sa maam te nga jóg dog ngir ma mu jaaroon, Yàlla moo wax ni dinaa la aj ca moom. Alladina amanu wa tabaat hum zuriyatahum bi imanin alqaana bihim zuriyatahum. Waxi sama borom la. Damay faral di wax sumay waxtaan yu bari nag ni waxi nit moom dina fauché, waaye waxi Yàlla du fauché. Diggéeb doomu aadama mën naa fauché, waaye diggéeb sama borom du fauché. Dinaa koy wax suma waxtaan yu bari. Te Yàlla moo wax ni sama jaam yi nga xam ni dañu maa gëm te seen sët ya jóg dog seen ngir ma, danaa jël seen sët ya aj ca seen daraja ya. Léeg-léeg nit am tawféex goo xam ni dina def benn diggante lool, Yàlla peegal ko ci loo xam ni leer na ko ni lii coono yi ma ci waroon daj ëpp na lii fuuf, waaye fekk maam yu baax ya ko liggéeyoon la jóg dog seen ngir ma rek, Yàlla aj ko ca ñooña. Dal na sëriñ bii nga xam ni moom la ñuy waxtaane tey, muy Sëriñ May Amar. Sëñ May wax nañ ni kaamil bi mu njëkk a bind, bi mu ko bindee Sëñ Ndongo Joor la ko yóbbul. Bi mu yóbbulee kaamil bi Sëñ Ndongo Joor, moom Sëriñ May, sëñ May da ko ni, Sëñ Ndongo Joor da ni ko ku def lii? Mu ni ko maa ko def. Sëñ Ndongo Joor ni ko déedéet, bi ma la gëjee gis ak léegi waroo fee mën a jàng alxuraan ba ma ne ko fi nii.
Kon ndax yow yaa bind kaamil bi? Mu ni ko seen coono ya ngeen sonnoon yéen moo tax Yàlla taw féexal nu tey ba lii mën noo yomb. Kon mooy firndeel li ma doon wax ci say waajur ak say maam, dinañ sonn coono boo xam ni Yàlla mën na la cee peegal loo xam ni doxub ay at la woon ci yow, mu def ko ay fan baa ay weer. Maa ngi nuyu soxna Jàmmi Mbàkke moom Serigne Moustapha Baara moom Cheikh Mouhamadou Lamine mu Cheikhana Ahmadul Khadim. Serigne Moustapha Baara tawféex ñépp xam nañu mooy waajuram, moom mi moom laa waroon a njëkk a tudd. Li tax mooy Sëñ Tuubaa amul su ma doon góora, amul su ma doon gor. Cheikh Amadou Bamba bi muy ñaan Yàlla daf ni ko barkeelal ma ñu góor ñi, barkeelal ma ñu jigéen ñi. Waliya baarik fil banina wal banaat bi suuratin awaluha wal aadiyaat. Wax ko ni akrim bi xaali xaami ayaali raai rijaali xisnin nisaa'i. Sëñ Moussa Ka ba muy way ba toll ak soxna Muslimatu Mbàkke daf ni pendam lu gën tubay la jar naa raamal ndax meteel ga moo gën kaala yañ xaraamal. Damuy way soxna Mbeen Ngaaboot daa waxoon ni jaan ju jigéen ak jaan ju góor dangar ya ab lugukat xàmmeewu leen ca jat ya. Jaan jum ca doon boo ko lugul mu rey la, ku xeeb jigéeni Bàmba doo am Yàlla. Yàlla bu nu loolu dal. Damay faral di ko wax sumay waxtaan yu bari ni doomi Serigne Touba ju jigéen foo mën a doone góor te doo doomi Serigne Touba, doomi Serigne Touba ju jigéen a la gën. Foo mën a doone góor te doo doomi Serigne Touba laa wax, doomi Serigne Touba ju jigéen a la gën moom. Bari la barkeel la borom Touba ko def te maamam yu baax ya rek moom mii moom ñoo taxoon nga dégg bayit yi nga dégg yëpp. Kon yal na Yàlla aj la ca ñoom, ndax lañ doon xeeñtu ñoom ñëpp nag ak taalube la rek. Kenn doxewu ci woon maay doomi borom Touba, ci ak taalube rek lañ doon dox. Te yow ci ak taalube rek ngay dox, moo indi sa jaxasoo képp kuy liggéeyal Sëñ Touba. Kon foofa sa maam yu baax ya nekkoon, yaa ngi dox jëm ca, yàlla na Yàlla yeggale la ca. Te li ma wax léegi rek, digge bi Yàlla du fauché. Sama digganteeg Sëñ Xaadim ci moom la jaar ba nu mën a yegg si fii, te loolu kóllëre rek moo ko waral, gu mu am ak moom waaye gu mu am ak man. Kon nit kuy jokkale la, nit ku baax la. Yàlla na Yàlla dëgëral la Mbàkke yaaram. Maa ngi nuyu sëñ Talla Ñang ak sëñ Mbàkke Caam, ñoom yi santaat bu baax. Ni ma ko waxee woon, Cheikh Amadou Bamba lépp ci moom la sosoo, lépp it ci moom la yem. Fu waay mën a talañoo, boo dikkee ci moom da ngay taxaw. Ñii ma la doon limal ñëpp ñuy ay darmanko di ay nit ñu baax balaa ñoo xam sëñ Touba ak ñeneen ñëpp, kenn ku ne ci ñoom ci ñi àndoon ak Cheikh Amadou Bamba ay nit lañ ñoo xam ni kuñ ci beroon te sëñ Touba ñëwul jamono doo am kilifa. Kenn ku ci ber woon sa pakk te Cheikh Ahmadou Bamba ñëwul ci jamono ji doo am kilifa, ndax gis ku la mat kilifa du yomb ci yow. Moo tax nga dégg Sëriñ Mbay Jaxate mu baax ma di way sëñ Touba ba mu yàgg mu taxawlu ni murid yii mu àndal rekk ñoo gën sëriñ sa woon. Wax jii bu bis penc baa ñu xam ni juwér la woon. Murid yi mu àndal rek ñoo gën sëriñ sa woon. Wax ji bu bis penc baa ñu xam ni ju wér la woon. Ñoo gën sëriñ sa woon la wax. Te loolu xam nga sëñ Tuubaa moo ko waxaloon boppam, moo waxoon ni falaa tuxassis fadla rabbin xat ala bi zi taqaddumin li zi taqaddumin faqat fatajala. Sëñ Tuubaa moo ne bu leen jël ñi jiitu rek ni ñoo gën. Daa di ñëw nag préparé ñu mel ni saxaaba ya. Moom Cheikh Ahmadou Bamba ñi mu préparé taxawaayu saxaaba ya ci yonent bi lañ taxawoon ci moom. Saxaaba ya nag dinaa koy faral di wax, dinaay wax ni Yàlla moo bëggul, sëñ Tuubaa nee na Yàlla moo bëggul kenn ku dul Sayyiduna Muhammad gën saxaaba yi doon seen kilifa. Aballahu illa kawnuhu sayyidan bihim waxat daw waxul kufaara wal kullu jasaw.
Ñoo moom wa saabixuuna saabixuuna ulaayka al muqarrabuuna. Waaye ci biir moom gi liñ koy moom yëpp, Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ñëwee ni dann Sayyiduna Muhammad, jaar fa nu jaaroon ba sës, yegg fa mu yegg ci Rasulullah, copier ko, daa taxaw ni ñoom fa nu jaaroon jaar naa fa, waaye Yàlla boole na ma ak ñu mel ni ñoom. Hawaytuma hawaahu saabixuuna wa jaani xawmun muraafiquuna. Xawmun muraafiquuna nag ci la sëñ Ibra Joor Amar bokk, ci la doomam ji mu tudde borom Touba te jox ko ko di sëñ May Amar bokk, ca la Cheikh Ibra Fall bokk, ca la Cheikh Ibra Fati bokk, ca la sëñ Darou Assane Ndiaye bokk, ca la sëñ Gaawaan bokk. Wa jaani qawmun murafiquna mooy ñii ma la tuddal, kenn ku ne ci ñoom boo xoolee palmarèsam mu niru la ab saxaaba ci Sayyiduna Muhammad. Moo tax mu dem ba mu yàgg, borom xam-xam yëpp d'accord nañ ni gannaaw Rasulullahi saxaaba yi ñoo gën, waaye Cheikh Amadou Bamba wax ni Yàlla seen borom nee na bu Sayyiduna Muhammad jàllee maa ko gënal. Sahida lii laahu bi annahu ahabu lii min siwaahu wa nabi baad al ahab. Nga man koo dégge ni bi fi yonent bi jógee ba bi fi borom Touba ñëwee, kenn ku am mbooloo moo xam ni tàggat nga leen ba Yàlla jaral leen seen bakkan, Yàlla jaral leen seen alal, kenn ku ne sa moroom gënal la sa bopp, amul ci diggante 1300 at yooyu. Serigne Touba rek moo fi indiwaat mbooloo mu mel ni mbooloom yonent bi. Kenn ku ne ci ñoom mu def ci yow loo xam ni bëggoo di sa moroom. Kenn ku ne taxaw taxawaayu saxaab yi. Sëñ Ibra mi nga xam ni mooy doomi maam Gumba Binta, ndax dinaa koy wax souvent su may nettali histoire Darmanko yi, dinaay wax ni yoroon nanu dara door a ñëw ci sëñ Touba. Xam nga lu yoroon nanu dara door a ñëw ci sëñ Touba? Darmanko yi bi nuy seet Cheikh Ahmadou Bamba ab gàtt lan yor di wër réew mi. Ab gàtt la Darmanko yi yoroon di wër réew mi. Fu xéewlu jotee ñu defar gàtt bi. Bu ñu defaree gàtt bi xéewloo ko ba noppi, dajale yax yi teg ko ci kaw der bi, dóor ko mu jóg, ñu àndaat ak moom. Bi nu ñëwee ba Kajoor, bi nuy wër sëñ Tuubaa di def noonu, di def noonu, di def noonu ba Kajoor. Bi ñu yegsee Kajoor, ñu defar gàtt bi ci suufus Kajoor, xéewloo ko, dajale yax yi teg ci der bi, dóor jógut. Ñu daal di tibb ci suuf si, daal di wax ne ku ñuy seet ci réew mi lañ koy gisee. Sëriñ Tuubaa ngi leen fekk foofa ca njarne googu ci ginnaaw gàdd Yàlla. Cheikh Amadou Bamba foofu la leen fekk. Cheikh Mouhamadoul Bassir, ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaare, di ñaan Yàlla yàggal sa taxawaay. Yow mii rek doy nga misaal ci fi nga bàyyi ko, ndax Yàlla dogal na fee nga nekk ci Ndakaaru moom sunu dëkkandoo nga. Waaye bi nga doonee sunu dëkkandoo, kenn ku la xam ku nekk suy seede ci yow day wax ne ku sell ngoogu, ku baax ngoogu, ku bari xam-xama ngoogu, te wane woo ko, waxe woo ko, doxe woo ko, jëfe woo ko. Ni nga toll soo ko doon wootee foofa beneen façon moom lay doon. Waaye bi nga ñëwee yow da ngaa teg Sëriñ Tuubaay kese, ndax fa nga nekk nag, nekk fa ñu lay waxal ci ku jub la ak ku baax la, lu jafe la. Bu la lii fëkkut rek foofa ku fa ne, bu la lii fëkkut rek boo moywul lee fëkk la. Te yow yooyu yëpp, allahumma la adur, Yàlla bu cat bàyyi ko ci ñun di la jàpp. Yooyu yëpp yaa ngi koy tenir di góorgóorlu ci li nga xam ni moom nga bàyyi ko, xam fi nga bawoo, xam fi nga war a ne, xam fiñ la war a fekk. Amul benn dongo boo xam ni ab dar maa ngi koy sëriñam bu lay fekk fa nga nekk di am kersa ci wane ni kii sama sëriñ la. Amul benn dongo. Kon loolu tegtal la ci képp ku dëkk foofa ci baaxu sa bokk yii, ndax da ngaa nekk ci dëkk boo xam ne day suruxal ab sëriñ. Maa ngi jégalu ci waxin wi nag, Ndakaaru baaxul ci sëriñ ak ay barab sax ci Ndakaaru, rawatina fa nga nekk. Waaye yow de Noo ngi sagu ci yow bu baax, Amar. Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay. Daa am foo xam ne ku fay dem war ngaa defaru ba weesu yàqu, door faa dem. Ku fay dem war ngaa defaru ba weesu yàqu, door faa dem. Ndax ku plafonné wut rek, boo fa demee mën nañoo dégg ci yow dara mbaa ñu gis ko ci. Waaye yow de suturaal nga nu, ndax nun Sëñ Tuubaa ku laal ci moom rek la nu am. La sa maam ju baax ja waxoon, sëñ Jéeri waa daan sugu, ku ma laal baax, ku laal ki ma laal baax, ndax damaa laal Bàmba. Yéen baax rek ngeen di def, kenn du wax, kenn du wax pourquoi. Yéen baax rek ngeen di def, kenn du ni pourquoi. Yow nag mel nga noonu, ndax biñ la xamee ak léegi mu ngi bëgg a def ay fan nag, ñu bokk nekk foofa rek, nga mel wenn melo wii rek. Yal na Yàlla dëgëral la ci barkeb sa waajur bu baax, Sëriñ May Amar. Doy na sëkk nag ci Sëriñ May Amar mooy sama waajur, doy na. Damay faral di wax gaa yi leen man turandoowu Sëñ Touba wu gisul Sëñ Touba sax dama koo ragal. Ndax dégg nga ma fi mu toll, ki nga xam ni moo ma dàq imposé ci ñi nga xam ni man maay seen waajur, nga xam ni moom lu ko neex lay ñëw taxaw wax ko, mooy ki ma ko tudde rek. Ku nekk nag ki nga ragal, man Sëñ Touba laa ragal. May wax gaa yi ni leen turandoowu Sëñ Touba wu gisul Sëñ Touba sax dama koo ragal. Waxuma laa woo xam ni baayam daa gàddu ci loxoom ñëw ni ko sëriñ mii yow laa ko tudde. Te sëñ May looloo ko dal ci Cheikh Amadou Bamba, kii yow laa ko tudde. Sëñ Touba moo ñu wax ni Aboo Jahlin genn wàllu tur waa ko alak, lakinahu jarrahu nisfu ismihi. Sëñ Tuubaa ko wax ci xasida ak Mimiya. Sëñ Tuubaa nee nañu Abu Jahlin genn wàllu turam moo ko alak. Comme Abu Jahlin genn wàllu turam moo ko alak, ak Sëñ Tuubaa ki mu doon ci Yàlla, léegi kuñ ko tudde moom nag, mu ñuy wax ku tudd Sëñ Tuubaa naan daa baax, dama naan leen lan la war a def lu dul baax. Saa bu ma fekkee ñuy tàgg ku tudd Xaadim mbaa Sëñ Tuubaa mbaa Bàmba, nuñ ko mën a tudde te muy te jublu ci sëñ mag bi rek, suñ koy tagg ci sama kanam, buñ ko taggee ba pare dama naan leen lan la waroon a def lu dul baax. Kuñ tudde Sëñ Tuubaa baax rek nga war a def, parce que baax bu doon jëmm la, bu tumurankee fii lay ñibbisi. Sëñ Tuubaa moo baax. Léegi turandoo Sëñ Tuubaa wu nu jàpp ci loxo, teg ci loxol borom Tuubaa ni ko kii yow lañu ko tudde. Su fekkoon jotaay boobu la sëñ May mës a am ak Sëñ Tuubaa doy na. Sëriñ mii yow laa ko tudde, Sëñ Tuubaa jàpp ci loxoom doy na. Ci ku xam dara ci borom Tuubaa laa wax, xawma ku xamul dara ci sëñ mag bi de.
Laay waxati ko ci Seex May.
Xawma ku xamul dara ci sëñ bu mag bi, waaye ku Sëñ Tuubaa gindi ci boppam lu mu néew néew, ñu ni la diw mii jàpp nañu ci loxoom, teg ci loxol borom Tuubaa ni ko yow lañ ko tudde. Waaw, danoo toll jamonoy micro yu bari ndax télé yi, te duñ xam ne day metti ci ki koy téye, ndax loxo bi day tàllalu rek di mel ni élastique, day gën a metti rek. Ma wax ne sëñ May dafa am sens, sensu ñu tudde la Cheikh Ahmadou Bamba ci kanamam, andi la ci moom ni ko yow lañ ko tuddee. Mu amaat sensu alxuraan yi Yàlla ji, Sëriñ Touba moo ko yabal, boole ko ki ko koy jàngal, ki ko war a jàngal, ni ko àndal ak diw mii mu jàngal alxuraan. Sëñ Ba Abdou Gaye la tudd. Sëñ Touba moo jàpp ci loxol sëñ May, jàpp ci loxoom ni ko àndal ak Abdou mii mu jàngal alxuraan. Sëñ May bu ma nee alxuraan warut a bett kenn, ku bokk ci moom it bu ma nee alxuraan warut a bett kenn, parce que alxuraan foo ko jàngee Sëñ Tuubaa bëgg na, foo ko jàngee baax na, waaye bu fekkee moom moo la teg ci loxol ki mu nam nga jàng ko moom, di nga ko jàng dina barkeel, da nga ko man dina barkeel. Moo tax mu gaaw a man alxuraan Ba mu jaaxal waajuram wa mu jox kaamilam ba mu bind. Parce que ki recommandé jàng alxuraanu sëñ May, kooka lu mu recommandé ci Yàlla mu am. Akramtani ikraama man maada faal wa kullu ma aradtuhu min kan faal. Sëñ Tuubaa moo bëgg sëñ May man alxuraan, mu jàpp ki mu bëgg mu def ko ci moom, ni ko demal kii def ko ci yow. Yàlla miy joxe alxuraan daan koy peegal sëñ May. Lii rek la. Wa kullu ma aradtuhu min kan faal, moo ne Yàlla lu ma bëgg loolu ngay def. Te bëgg gu mu bëgg sëñ May mii ñu ko tuddee turandoom wi man alxuraan, moo tax mu boole koog nit ni ko demal mu def ci yow alxuraan. Léegi loolu woo waral alxuraan di gaaw ba doon miracle ca sëñ Ndongo Joor way juróom wa. Voilà, bi mu andee kaamilam ci sëñ Ndongo Joor, sëñ Ndongo ni ko munta nekk, bi ma la gëjee gis ak léegi mënoo fee jàng alxuraan mu ne ko fi nii. Parce que warta mën a nekk, yanuwul maanaa, mais ki ko joxe pour mu jàng moom la Yàlla deful mbiram ci logique. Ka joxe woon sëñ May ngir mu jàng moom la Yàlla programmé wul daraam ci logique. Sëñ Tuubaa daraam logiqueul. Ka ñu doon wax Ahmadou Fall alquran da koo bokk dóor bopp bi ni ko iqra, mu tari 40, mu tari 20 isib diggante timis ak gaye. Génn woolu ko la def nii ñuy defum ndënd la def bopp bi dóor bàyyi ni ko iqra, mu tàmbali jàng Fatiha bopp laan ba inama sabilu, mu ni ko xif, mu taxaw, mu tàbbi ci biir. Ca suba ga mu génn julli timis génn rek wooluwaat ko mu ñëw mu dóor bopp bi, mu tàmbalee inama sabilu ba wala tujaadilu. Ca suba mu jàng ba minal jinnati wan naasi. Cheikh Amadou Bamba noonu la mayee sëñ Mahmoud Fall alquran mi nga doon dégg, noonu la ko sëñ Tuubaa mayee alquran. Parce que alquran alali sëñ Tuubaa la, moo ko moom. Damay faral di wax gars yi naan leen loo moomul mënoo koo maye, loo moomul mënoo koo nangu. Te gis nañ ci kum ko nangu, gis nañ kum ko may. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Gis nañ kum ko nangu, ñu mu ko nangu sax bari waa na ku sëñ Tuubaa mas a wax doxal ci kanam, boo doxee boo nee bismillahi rahmaani rahim doo xam fu alhamdulilahi rabbil alamin nekk, moo koy rocc ba mu neex ko mu rofaat la ko. Am na mbokk moo xam ni ndijaay la ci moom, fii la dëkk, njabootam a ngi fii, sëñ Modou Fadiama Ñang la tudd. Bi mu waxtaanee ak moom ci mu war koo jox boppam, sëñ Modou Fadiama dani ko ah man lu may doyee jébbalu nag Ahmadou Bamba, man mi nga xam ne booy dee ak sama borom fii ma toog laay toog di ko dégg, booy dee rek sa borom fii ma toog laay toog di dégg li ngeen di wax. Sëñ Tuubaa ni tekk ba yàgg ni ko dégg ndey de fexe ba bokk caa ko gën. Keroog wax nañu sëñ Tuubaa bi mu ko tariloo suratu Fatiha, bi mu waxee bismillahi rahmaani rahim, moom sëñ Modou Fadiama xamul fu alhamdulilahi rabbil alamin nekk. Ba jotaay ba jàllee la joxe boppam, jotaay booba ba muy jeex la joxe boppam moom. Ka ñuy wax sëñ Mor Ab Solo, sëñ Saliou Lo doomam taawam jiite na jumaa yi njaareem ji 25 at. Sëñ Mor Absa bi mu njëkkee nuyu sëñ Tuubaa, bi ko sëñ Tuubaa waxee ana noo def ak téere bi Yàlla bi, dani ko dama koo wattu ba bu ma koy bind du ma ko gestu. Mu ne ko noo def ak xam-xam? Mu ne ko gaal gi am na 70 téere yoo xam ni bu ñu leen lakkoon ma bindaat leen. Xanaa kooku ëndaale na dara. Waaye fi saa si la ko sëñ Tuubaa wax ni andi nga sama kër lu fi néew doole. Am ku yëngu, sëñ Tuubaa ne ana kooku? Sëñ Ahmadou Ndumbe xabaar ni ko man la Ahmadou Ndumbe. Mu ne ko bismillah. Sëñ ma Ndumbe ñëw, bi mu nuyoowee sëgg mel ni ku sujjóot, ñemewu la siggi. Sëñ Tuubaa bëgg a dimbali sëñ Mor Absa ni ko Momar sama kër lii fii maye dara. Sëñ Mor dégg ndeyul sëñ Tuubaa loola, sëñ ma Ndumbe jóg mu laxasu topp ko, def ak moom weer ci biir daara ji ci àll bi. Bis jot sëñ ma Ndumbe ñëw ci sëñ bi ëndaale ko, mu yegg si rek sëñ bi nuyoo ak moom daal ni ko Momar sa alxuraan ja mën nga ma caa musal dara? Mu ne ko ah kay Mbàkke bokk sago. Mu ne ko bismillah jàngal suratu Fatiha. Mu ne bismillahi rahmaani rahim, xamul fu alhamdulilahi rabbil alamin a nekk. Nee na keroog ba may roofaat sama alxuraan ja boole na ko 70 daraja yu ma fa ëndaale wul. Sëñ Mor Absa moom ngay dégg ñu naan la daa faatu woon, bokk yi di ko jël si fekk mu dekki, doomam waxtaan ak moom, mu ne ko damaa yàkkamti woon bëgg a dem, waaye damaa fàttaliku ni sëñ Bamba moo ne at mi Ceerno ciy njëkk a dem, ma bëgg a nekk bu Cheikh Ibra Faati demee ma door a dem. Mooy li ma la wax léegi, Murit yi mu àndal rek ñoo gën sëriñ sa woon. Wa jaani qawmun murafiquuna, ñooña ci xawmun murafiquuna lan bokk. Kenn ku ñu tudd rek si xawmun murafiquuna la bokk. Ñooña nga xam ni ñoo war a ànd ak moom mel ni saxaaba yi nag, ndax xawaytuma hawaahu saabiquuna wa jaani qawmun murafiquuna. Kenn ku ne da ngay am niveau saxaaba ci ñooñu. Sëñ Ibra Joor ci la bokk, ndax jébbalu na ci moom, mu jëfloo ko. Fekk na ko gànnaar ci yoon bu am histoire. Yoon wu am histoire la, histoire bu yaatu la yoon wa am. Waaye la nga xam ni moo ca gën a tënku rek ci diggam ak sëñ Ibra Joor mooy ba mu yegsee gànnaar, sëñ Paate moo ko nuyoo leeg borom Touba. Naar ba ko indi nag ci gëléemam it, bi mu waxaaleeg moom dañ ko woon sama mag nga fa, suñu yeggee moom dana la fay. Ba mu yeggee sëñ Paate Joor moo fay naar ba, moo jël sëñ Ibra nuyoo leeg borom Touba. Sëñ Touba téye sëñ Ibra Joor di ko liggéeyloo ak di ko wut looy téere. Xam nga sëñ Touba ku mas a def bàkkaar du la wutloo téere, du jàng ci loo mas a bind. Mbaaxug sëñ Ibra Joor rek loolu mën naa tax ñu seede ko ñun. Sëñ mag bi ñi mu daa wutloo ci téere yi yépp ay nit ñu set wecc ci bàkkaar lañu. Ñi mu daa bindloo di leen sottiloo ñépp loo xam ni moo ciy jàngaat moom sëñ Touba bu la koy sottiloo nit ku set wecc ci bàkkaar ngay doon. Gànnaar googa ko sëñ Ibra Joor fekk, misaal bi ma la ciy jox mooy am na kum fa mas a bindloob kaamil ci naar yi. Naar bi bind kaamil ba yàgg mu xaw a tàyyi, la des ca kaamil ba mu sant ko jarbaatam. Jarbaat bi bind ko, mu gàddu kaamil bi def ko ci diggante mushaf yi, indi rocci kaamil bi jox sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa téye kaamil bi ni ko diggante sàngam ba minal jinnati wa naas ana koo bind? Mu ni ko damaa xawoon a sonn bind loo ko sama jarbaat. Mu ni ko dellul nga tàmbaliwaat foofa nga bind ko mu yegg, yow laa ko sant. Mooy borom alxuraan bi, mooy borom alxuraan bi. Awrasani rabbi kitaaballahu, lu ay doon yaa ko moom. Awrasani laahu kitaaballahi, loo doon yaa ko moom. Te dafa wax xafistu zikraka bi qalbi wa yadi yaa baaxiyan abqaytani bi laf yadi. Damaa mokkal sa téere bii, dama ko mokkal ci sama xol ak samay loxo. Farra li kalkali kitaaballahi wali yadi wa xustu ajrallahi. Kaamil bu mu téye lu ca damm dana ko xam, lu ca manqué dana ko xam. Mas naa téye kaamil boo xam ne da koo téye rek, kookaa nga ko def ci jëfirab der, laxas ci malaan jox ko mu gàttandu. Bi mu téye rek dañu ko waaw góor waw na koŋ, waaye fa farriqan kadabtum nga ca suuratu Baqara, kalimatu kadabtum da nga ko fàttee sadda. Sëñ Abdou Lahad Mbacké mi ko nettali dafa wax ni wallaahi ba nu ubbee kaamil ba danoo fekk mu demee noonu. Xafistu zikraka bi qalbi wa yaddi farra li kalkali kitaaballahi wali yaddi wa xustu ajrallahi. Mu téye woon sëñ Ibra gànnaar di ko liggéeyloo ci wàllu di ko wutlooy téere. Wax nañ ni mas na ko téere ba mu ko njëkk a wutloo foofa sax mooy Mawaahibul Ladunniya lil Xastalaani. Sëñ Ibra di ko di wër di ko wut, di wër di ko wut ba amee ko ci ku ñuy wax Ahmadou Budd bun Muhammadul Hafiz. Boo demee ca marché yëpp sëñ Basiru Mbàkke ba sax yaa ngi dégg waykat ba di wax ci seere ya sëñ Tubaa seere woon ca Ahmadul Budd ba mu faatoo ak may ya mu am, ba muy wax ni ndegam ku sopp Bàmba mel nii doomam nu mu war a mel. Way ma ñu ba muy marché sëñ Basiru moo ngi koy wax, parce que sëñ Tubaa bi Ahmadul Budd waree faatu daa bind joxe ni nañ ko jaale ji, bind joxe ni nañ ko jaale ji, ñu jaale ji ko, mu seede seede yi ko yàlla may moom Ahmadul Budd. Moo tax ba sang bu baax bay marché sëñ Basiru Mbàkke Dugal ca loola. Am na ñeneen ñu ko nettali, wax nañu sëñ Xëyri Jaxate nettali na ko, ñu bari nettali nañ ko. Waaye daal téere booba Ahmadou Buddu moomu moo ko jox sëñ Ibra Joor Amar, mu andil ko sëñ Tubaa. Ci la affinité wu Ahmadul Buddu ak sëñ Cheikh Amadou Bamba tàmbalee ba mu defal ko loolu. Kon taalibe sëñ Tubaa la, bu sëñ Tubaa daan sant muy def. Te ku fu ngeen dégg coow li nekk fa, na ngeen xam ni jërëjëfi sëñ Tubaa rek moo ko fa yóbbu. Kooku moo jur Sëriñ May, tuddee ko Cheikh Ahmadou Bamba ba noppi andil ko ko. Sëñ Tubaa def lu ci moom li mu def lu ci moom, waaye am na lool sëñ Tubaa du ko def lu ci kenn, moo koy defal boppam. Lii sëñ May yoroon ba téye adduna bi ci loxoom, loolu Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def ci sëñ May. Mooy loo bëgg Yàlla def ko. Dama laa wax léegi ni la sëñ Tubaa doxul woon ci logique. Waaw, buy def ci yow it da lay defal loo xam ni li ngay def du doon lu logique. Xam nga fekk ku faatu ba pare, fekk ku faatu bañ koy waaj a yóbbu, làq war a ñëw defar yóbbu, nga ne nañ ma ko indil ci néeg bi, ñoo indi ko, toog tuuti mu wax. Loolu logiqueul. Bala nga woon a xam ni logiqueul rek nga def lu ko tey. Bala nga woon a xam ni loolu sëñ May daa def logiqueul, nga def loo ko nit ñi tey. Fa nga nekk da nga fa wéet lool, ndax gaa yi du ñu bëgg a feeñ. Te du ay caaxaan nag. Lu départ ba noppi nga dëpp, loolu du ay caaxaan de. Loolu jubóog Yàlla gu wér moo ko mën. Jubóog Yàlla ba sañ a dugg ci dogalam yi changé moo ko mën. Xam nga nag nit ñi leen comprendreul moom mooy Yàlla day am xarit. Yàlla amul ndey, amul baay, amul mag, amul rakk, amul doom, ku beru la. Waaye nangu naa am xarit. Moo wax ni wa taxasallaahu Ibrahima xalila. Te Cheikh Ahmadou Bamba mi ñu tudde sëñ May Amar xaritu Yàlla la. Moo wax ni sabata kaw niya xalilallaahi billahi sarmadan habiballahi. Moo wax ni wallahi inniya xillun lil ilahi bihi hibbun lahu duna kasbin fii ujsaahu. Moo wax no allahu xilli abadan wallahu hibbi wala ilaha illa allahu. Cheikh Ahmadou Bamba xaritu Yàlla la. Bu la defee ngay kog doo def bàkkaar, lu aw yiw rek ngay def, bu yàggee dalay roof xaritu Yàlla gi. Te turandoom woowu da koo defoon muy kog du def bàkkaar, ci li neex Yàlla rek lay nekk. Te ñun ñii nga xam ne dañuy nelaw sax yeewu gént yeewu fàtte ko, duñ ko mën a nettali, ñoo am fullay sunu kër yi. Ku fa nekkee li nu neex yaay sunu xarit. Waaw, bu nit amee fulla jooju Yàlla nag, sëñ May ci lu neex Yàlla rek lañ ko xamoon. Kon mën naa doon xaritu Yàlla. Xaritu Yàlla nag boo ko xasee doon, sa mbir dootul logique, ndax li te ñëpp moo lay yomb. Ñoo ngi koy nettalil soxna su tudd Jànq la Faal ca Ndeere Mbay. Wax nañ ni soxna si daa faatu, ñu daat koy yóbbu ca gannaaw néeg baayam, di ko waajal ngir dem suuli ko, denc ko. Sëñ May ñëw ca dëkk ba. Bi sëñ May ñëwee ci dëkk ba, nuyoo ba yegsi ci baayam, baayam xamal ko ni sama doom daa faatu. Mu laaj ko anamu, mu ni ko moo ngi ci ginnaaw néeg bi ñu koy waajal. Mu ni ko indil ma ko ci néeg bi. Wax na ni Jànq la Faal moomu daa wéet ak sëñ May Amar ba mu yàgg, ñi ne ci biti jekki-jekki dégg mu ni jox leen ma sama doom ma nàmpal ko. Loolu sëñ May Amar def na ko. Doy na sëkk nag, loolu rek doy na. Kii nuy màggalal tey fekk na nit ku faatu ba nu yóbbu ca gannaaw, mu andilu tëjoog moom ab diir, ñu dégg ka faatu woon ni jox leen ma sama doom ma nàmpal ko. Wax nañ ni keroog góor ga xar ma mu doon jox sëñ May Amar addiya, bàyyi Jànqala Faal moomu, xar ma mu doon jox sëñ May addiya daa nekk ci àll di suqi tànku xar mi ba damm tànku xar mi, ba tànku xar mi bi muy yegg sëñ May daa damm.
Waaye nag jar na rayum xar sax, waxuma laa damm xar. Sa doom joo waajaloon nga xam ni tey nga koy mujjee gis, boo tàggoog moom tey dootoo ko gis ba àddunay tukki. Ci doom ni mu neexee, nga wax ko nit mu ni la andil ma ko ci néeg bi, nga andi ko ci néeg bi, toog ci biti dégg mu ni jox leen ma sama doom ma nàmpal ko, jar na ay gëléem. Waaye du ko jóg def ko de, du ko jóg def ko. Ku sëñ Tuubaa ni yomb ci sa biir yaa ko man. Sëñ May turandoom waa duggoon ci moom, moo jëfe woon ci moom it coobare. Moo tax sëñ Bay Jaxate wax ni murit yi mu àndal rek ñoo gën sëriñ sa woon. Loolu sëñ May mën nit yàgg na fee jaar mbooloo topp la, waaye mosoo koo jéem, doo ko jéem de. Moo tax Baye Moussa Ka waxoon ni karaamaati rijaal ay sa mbuubitim nekk place yan war a màggal la say goney toog. Karaamaati rijaal, kéemaani gaa yi Yàlla ya, mooy les ordures li nu balee sa néeg ba sànni ko yow Cheikh Amadou Bamba. Place yan war a màggal ñoom la say goney toog. Kéemaan daa war a daa mën a paase ku ñu làq war a denc nga dugg ak moom ci néeg bi mu laaj doomam. Kéemaan daa mën a paase loolu? Ah, kéemaan mënta paase loolu sëñ bi. Te bala nga woon xam ni kéemaan la nga jéem koo def lu tey. Boo ko jéemoon a def lu rek xam ni sëñ May amul morom ci góor ñi. Barke Serigne Touba Mbakke, boo ko jéemoon a def lu xam ni du moroomu ñi fi ne. Yu bari mën naa xew, waaye loolu du ay caaxaan de. Loolu sëñ Touba ko daa def, mbaa ko mu ne ci sa biir, mbaa ko mu ne ci yow dëpp. Gaa yi xamuñ sax kañ la ñuy faatu ñoom. Ko xamul kañ ngay faatu, xamoo nu muy demee. Wallaay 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 doo jëli ku faatu. Sëñ Tuubaa daan defar nit, mu neex ko mu dem, mu neex ko mu dëpp boppam, mu neex ko mu ni waa këram damay ñibbi àjjana tey. Am na seen menn maam mbaa seen wayjur wu ko def. Sëñ Gumba As sama xari ab taalibeem la woon, ni ko toogal fii damay wuy ji sama sang ba, Jaalibatu Maraaxib bi laa mujj laa bëgg a mujj a dégg, taxawal jàng ko. Sëñ Gumba Asta Amar, sëñ Gumba Asta ma xari, bis bi muy faatu loolu la def ci gàddiyel gii, gàddiyel gii nga xam ni moo ne ci kanami njaar ne gi sëñ Tuubaa fekkoon sëñ Gumba Binta miy wayjuru sëñ Ibra, miy wayjuru sëñ May Amar mii. Sëñ Gumba Asta bis bi muy wàcc liggéey daa woo ab taalibeem, taalibe ba ma Demba Laam la tudd, ma Demba Laam Mbay la tudd. Mu ñëw mu ni ko taxawal nee jàng Jaalibatu Maraaxib bi, damay fekki borom Tuubaa tey, te Jaalibatu Maraaxib bi laa bëgg mu mujj a dugg ci sama nopp bi. Ñooña xam nga ne duñu ko ne kenn. Ñooña bu dul woon sëñ Tuubaa du am kilifa. Nu nuy amee kilifa, kuy doon seen kilifa? Sëñ Tuubaa ñi ko wëroon ordinaire amu ci. Wax naa la ko may tàmbali léegi, nee naa la dar man ko yi baax nanu door a gis sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon. Mag ñi fi nekkoon kenn ku ne waaju baax nga joo xamante si nii adduna bi mën nga koo atte, adduna bi mën nga koo yilif bu fi sëñ Tuubaa ñëwuloon. Waaye bi sëñ Tuubaa ñëwee, boo gisee ñoom ñëpp ñu bank seeni tànk sukkal ko, mooy moom lu kenn xamul lu mu doon la. Wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna, ay Sëriñ Tuubaa Baay Musaa Ka wax nanu ko, Yàllaa ko njëkk a wax, bind naa lu ngeen xamut. Wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Parce que mag ñi ñi ñu doonoon ñoom, dinaa koy wax sax su may waxtaan yu bari, dinaay wax ni patron boo gis ay surgaamay wane dara jaam. Waaw, ku yilif ku toll ni sëñ Mor Absalo mi ma la tuddul léegi, yilif ku toll ni sëñ Ibra Joor, yilif ku toll ni sëñ Gumba sama xarit mi ma wax, yilif Cheikh Ibra Fati, yilif Cheikh Ibrahima Fall, yilif sëñ Darou Assane Ndiaye, maam Cheikh Issa Dieng, nga yilif ñii ñëpp ba noppi toog fi nga toog, yow la kan? Waaw, loolu leen di war di laaj, moom la kan? Moom mi yilifoon ñii ñëpp def ci sëñ May mii lii ma leen nettali léegi ba pare mel nii mu mel. Sëñ May niru ko nag, ndax turandoo nag dina niru turandoom dara. Sëñ May Amar wax nañu ni niru woon na sëñ Tubaa ci tabe moom sëñ May Amar ba daana xëy di dindi di joxe, di dindi di joxe ba poos bi tilim ba ñuul kukk. Mu mujj ubbi poos bi bàyyi ko noonu. Boo ñëwee dala naan dugalal sa loxo, dama rusatee dugal sama loxo ci sama poos bi. Loolu de war nañ koo roy moom. Ndax xam ngeen ni yéefar bu tabe du dem sawara? Waaw, Serigne Touba bi muy lim ñi dul dem àjjana duñ dem sawara, daf cee boole yéefar bu tabe. Yéefar bu tabe du dem sawara, ndax tabe day jikko boo Yàlla boo xam ni daa neex Yàlla.
Boo ko defee doo dem sawara. Donte gëmoo Yàlla, xam nga ni bon bon yi weddi Yàlla ci gën a bon. Waaye boo weddee Yàlla ba noppi tabe, Yàlla du la yóbbu sawara, laaraaf ngay dem. Sëñ May Amar doon ki mu doon. Teel a wattu Alxuraan, bind ko ci loxoom te xoolu ko. Wax nañ ni kaamilam booba keroog sëñ Ndongo Joor nee na ko sa boroom defal na la ci ndimbalam. Maanaam sa kaamil bi sa borom defal na la ci ndimbalam. Maanaam amee nga ci ndimbalul Yàlla. Wax na ni ba mu ko téyee mook sëñ ku ñuy wax sëñ Ibrahima Sugu ba ca suba ga, bi mu ko tàngalalee café ba jox ko ko moom sëñ Ndongo Joor, dafa wax sëñ May ni ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ma digal ma jox la café gi, ma teral leen café gi ci kaamilam booba. Waa ki yonent bi mën a wax teralal ma kii, xanaa dara la moom. Kon de sëñ Ndongo Joor bàyyam boobu dara la woon moom it. Am de yamu ca sëñ Ndongo Joor daa dem ba barsàq wane fa kaamilub sëñ May Amar ba, dikk ni ko xam nga sa maam jan moo gën a kontaan ci sa kaamil bi ca barsàq? Sëñ May ni ko déedéet. Mu ne ko sa maam ju ñuy wax Anta Manaam moo ca gën a kontaan ci sa kaamil bii. Xanaa ka def loolu dara la moom. Léegi ñii bu dul woon borom Touba kuy doon seen kilifa? Ah, bu dul woon borom Touba kuy doon seen kilifa? Sëñ mag bi nag ku ko fi fekk di nga am kilifa moom. Ku ko fi fekk di nga am kilifa. Ndax mbëri Yàlla yooyu kenn ku ne ci ñoom bi ngay ñëw daa am loo gàddu lu leer nañu ëndaale ko. Sëñ Jéeri waa daan sugu kenn la ci seen mbokk yi darmanko yi, dafa wax ni gannaaw sëñ Touba dem géej la sëñ Jéeri wax ni seen boroom mooma ni Ahmadou Bamba mii ànd ak nasaraan bee dox sama digg ak moom. Seen boroom mooma ni bu ko xiiroon ci woteeg sabar ku feccul dem sawara. Waa ki Yàlla wax nag moom xanaa dara la? Ki Yàlla waxal xanaa dara la moom? Ku jóg rek wax ak Yàlla, est-ce que ku jóg rek wax ak Yàlla? Sëñ Jéeri daa wax ak Yàlla door a wax borom Touba sama sëriñ, te booba borom Touba ay 4 mois la defagum ci géej gi, mu des 7 ans. Sëñ Jéeri di toog di wax ay nouvelle ci borom Touba te kenn dégg ko feneen. Durant 7 ans yi sëñ Touba nekk ci géej gi, sëñ Jéeri waa daan a ngi wax ay nouvelle nit ñi. Waxtu julli sax da daa jot ca Gabon. Sëñ Jéeri mel ni ko yorub télé. Cheikh Amadou Bamba sama waaja de, sama sang baa nga ne bàyyi koo ca garab gam doon bind de, ma nga jëm ca garab ga muy jullee. Nit ñi naan moo lii nu mu mën a nekk. Sëñ Jéeri mel ni ko yorub télé. Moo lii nu mu mën a nekke. Ba at mi sëñ Touba war a ñibbisi bi ñuy faraasu, sëñ Jéeri waa daan daa wax ni mbayum ren mi borom Touba dina ci mos, moo tax lu waay bëgg a bari le na nga ko bay. Baax yàgg na fi de, waaye dara maa ngi koy yi danoo baax ba noppi door a gis sëñ Touba. Sëñ Touba nag boo ko gisee koo mën a doon danga wàcc ci suufam. Ña nga jóge ci Arabie Saoudi di dox ba yegg si Sénégal. Sénégal ñi fi sosoo néew ñu néew lañ. Ñu bari ci ñun saxaaba yaay seen maam. Ñu bari ci ñun boo leen toppee dem ca saxaaba ya, Darmanko yii ci ñooñu lañu bokk. Ba noppi liggéeyaloon nañ Yàlla ba am dara. Waaye jamono ji ñu ñëw fii nag doon wër si waa yi ñu doon wër, dafa fekk waa yi ñu doon wër Yàlla teg loxoom jamono ji mu war koo atte. Ci loxoom la Yàlla teg jamono ji, muy Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, loo bari bari doole nag boo jàkkaarloog moom da ngay wàcc fi suuf. Loo bari bari daraja boo ñëwee da nga wàññi sa daraja. Ndax nag nafaani wa biya yanfaul wara. Ah, sama borom jariñ na ma ba noppi, waaye ci man lay jariñe ñëpp, ci man lay jóg di jariñ ñëpp. Xaddamani llaahu ala alquddaami bil muntaxal musabbitil aqdaami. Liggéeykat yi Yàlla yëpp bari nañu de, waaye man la Yàlla jiital nag. Mulkul alil baaxil xadim jaalani asnaal xadim. Gaa yëpp a baax, waaye dinaa koy faral di waxtaane, dinaay wax ni ak ron bu la sutee du la teree njool.
Sëñ Tuubaa gën la terewulaa baax. Boo baaxee ba plafonné, boo dajeek borom Tuubaa xam ne am na ku la gën. Waaw, ak ron garab gi tudd ron mu sut la terewut a njool. Loo njool njool, boo taxawee ci wetuk ron rek xam ni njooloo. Sëñ Tuubaa mooy ron gi. Cheikh Samba Diarra Mbaye waxoon na ko ca olofalu gànnaar ba, ne ko bu doon ci guddaay, boo doon ci guddaay di ron, bu doon ci rëyaay di xay, bu doon ci dëraay di yiir fa gànnaar. Waaw, mooy loo koo xam ni loo doon yaa ca gën. Bu doon dañuy natt sëñ bi ci njool ak ron rek la ñuy tudd, te ron sax bu boobaa day gàtt nag. Géej li muy bari ndox yépp, borom Tuubaa ko ëpp. Te ko waxoon gis naa sa morom, dégg ngeen lam ko tontu. Bi mu ko laajee luy sama morom, mu ni géej, dégg ngeen lam ko tontu. Tagg yonent bii nga xam ni daa jóg def ko, ñu bari def ko te bokkul ak ñoom nuñ ko defee, ndax yaqulu lisaanul xaali lii kun xadima man xamaaka anil akdaari billahi zara yi yuxaatibu nuy maa xidari bim daxannahu madihan ajiban mufhiman fay harra yi. Tax mu wax kooka ni ko nga ni kan mooy yor raayow tagg yonent bi bu yowmal xiyaamee? Mu ni ko diw la nu wax, bu ñu demee yowmal xiyaam mooy roy, mooy yor raayow tagg yonent bi. Mu ni ko bu déggee wenn mu wayu muqaddimaat dana sànni drapeau ba, benn bayitu muqaddimatul am ndax bu ko déggee sànni ko.
نبوته قبل البرايا قد انجلت. نبوته قبل البرايا قد انجلت.
Waaw, dëgg. Lahu sabqu xiinal jaddu fi tiini yuxsanu. Sëñ Tuubaa nee na, booy bayit bi mu wax rek laa lay wax, ci Muxaddamatul Amdaax la nekk. Sëñ Tuubaa nee na bi yonent bi di takk garaat yi doon yonent boobu kenn amul. Xam nga nee nañ ko aadamaay sa maam. Sëñ Tuubaa ni lahu sabqu, am nag jiitu, am nag jiitu bi muy doon lim doon, am nag jiitu xiinal jaddu, instant bi nga xamante ni sunu maam yi nga xam ne mooy aadama fittiini yox senu moo ngi ci diggante ban ñu koy tën jël ko muy ban ñu war cee def ndox préparé ko ba mu doon nit nii moom aadama. Ci diggante boobu fekk na yonent bi doon na li mu doon ba noppi. Moom wax na ko feneen ni la anta lazi ontiita xidman nubuwatan wa aadamu baynal maa i wa tiini yéen jëli. Di santaat bu baax waxtu wi ñu doon joxe. Sëriñ Tuubaa daa wax ni waxul jaam ñi ni ñàkk a julli daa araam, waaye yéex a julli la wax ni daa araam, moom Cheikh Amadou Bamba. Li taxit mooy nee na bi aay bi amee baatu mawxuutaa, inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawxuutaa, nee na bi Yàlla wutalee julli waxtu rek la yéex koo def araam. Souvent nag su ma waxee loolu dinaa ci wax loo xam ni sama analyse bopp la. Damay faral di wax ni man Saliou Samb mii rek, bu ma procureur de la République waxoon ni bu subaa 14 heures na la fekk sama bureau, 13 heures 30 fa la may fekk. Te bu neexee Yàlla mi nga xam ni moo ma julliloo ci 13 heures 45, bu ko neexee bu may yegg bureau procureur dinaa fekk mu faat ko bañ war koo denc. Kon bi Yàlla wutalee rendez-vous bi ak ñun waxtu, ci lañu ko war a fonk te koy def ci waxtu wi. Bi ci topp mooy Serigne Touba lañu yaakaar, te lu nit gàtt gàtt dégg ci ñun, dégg nga ñu wax ni Sëñ Touba waxtu julli wu nekk daana ci soppi mbub mim sol, sol pot bu yees. Ma koy misaale ni président de la République kum fi woolu la nga gën la ngay sol. Te Sëñ Touba moom amul woon président de la République, benn buur la amoon. Li ñuy firndeel ni benn buur la amoon, bi muy wax ci xaalu liyar kan daf ni walastu arju wala axsa siwa maliki. Dégg nga, moom benn buur, sama buur la wax. Man du ma yaakaar te du ma ragal ku dul sama buur, siwa maliki. Kon Sëñ Tuubaa moom li mu jàppoon mooy benn buur rek a am. Buur boobu mu jàpp ni moom rek a am nag, moo la woo ci suba, woo la ci tisbaar, woo la ci takkusaan, woo la ci timis, woo la ci gee, ay audience privée.
Moo taxoon moom sëñ Touba saa buy wuy ju audience ba sol lu bees, sol póot mu yees. Manees na koo dégge noonu. Lislaam la jàngale, ci lislaam la yare. Sëñ Saliou mii nuy wax ni nanu ko waxtaane. Dinaay faral di wax ci sumay waxtaan yu bari ni doy na ndam borom Touba bu yowmal xiyaamee sëñ Saliou ñëw ca pénc ma. Barki Seexul Xadiim. Sëñ Moussa Ka nag moo waxoon Cheikh Saliou wooy donay xalifay Bamba te ma nga fa muur yor mbóot ya attan yan ba. Ma wax li tax ba mbuur a raw ci réew mi, donoy xalifa baa fa xel li meew mi. Ba muy way ci xarnu bi ba tolloog moom di ñaan, dafa ni mbooleem lu dooni saalihiin ci sowu jant ak feneen, Yàlla na Saalihu di seen jant bu tiim waa xarnu bi. Ñaan googu Yàlla nangu na ko ba toll nañu jamono boo xam ni juróomi continent yi ci àdduna bi yépp d'accord nañ ni ki gën ci kaw suuf si Touba Mbacké la nekk, Saalihu la tudd. Kon sowu jant ak feneen d'accord nañ ni Saalihu jant bu tiim waa xarnu bi. Yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeel. Noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla bis bi Yàlla na nu ko yàgg daje. Lu nu fi ñaan Yàlla na ko Yàlla jotale ca borom Sëriñ May ak sëñ Ibra Joor ak mbooleem mbokkam ya. Yàlla na dox ba yegg ca maam yu njëkk ya Muhammadul Amin. Yàlla na dox ba yegg ca maam yu njëkk ya, sëñ Gumba Binta, sëñ Paate Tàggat, ba ca Muhammadul Amin. Mbooleem kuy dar manko, Yàlla na la ñaan gi laawaale ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ngeen baal ma xàq li ma ci juum.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.